Askan bi fi ñu jëm.
Sëñ Saliou nag, sëñ Saliou, ba mu lay wax honorable, ba ngay wax, mais ba ngay wax nag, honorable tekk la def.
Et loolu c'est dangereux pour l'unité nationale.
Waaw, mais bàyyi ko mu développé sax.
Non, non, non. Chaque fois moom honorable, chaque fois quand il parle, il parle de Serigne Sy, il parle de Touba, et cetera.
Boo paree
Moom chaque fois Non, dafay stigmatiser.
Mais yooyu ay composantes yu am solo
Non, non, li muy wax nii moom xam na ne li muy wax, non, waaye honorable.
Léegi pare nga wala pare
Le discours de stigmatisation.
Waaw, mais bàyyi ko mu yegg.
Mais Serigne Saliou, on l'écoute, s'il vous plaît.
Léegi pare nga wala pare?
Pare naa kañ.
Voilà, man li ma gëm laay wax. Man sëñ Touba mooy sama sëriñ.
Serigne Touba, ñun ñëpp dañ ko gëm.
Man Man Touba ñoo ma fal deux mandats.
ñëpp dañoo gëm Serigne Touba.
Bu ma taxawee Assemblée nationale, Touba tax. Li may défendre mooy doomu daara, défendre kilifa diine yi. Te li am Màkka laay bañ mu am Touba. Tey benn sët yonte buy doxal Màkka ak Madina amul. Lépp ay buur ñoo ko yore. Man mënu ma nit da nga nekk da ngay laaj président de la République, ñu am ay compétence, kilifa diine yu ñu téye ak kilifa aada. Nga dem maanaam laaj réew mi ba campagne bi jeex ba mu pare, amul benn kilifa diine boo dem saafonteeg moom ni ko ñaanal pour jàmmi réew mi. Am na te Diomaye loolu la def. Est-ce que koo xam jotugoo sim réew?
Diomaye rek nga ciy ciblé.
Ah.
Waaye non, mais il faut arrêter ça aussi nag vraiment.
Est-ce que koo xam ni
Xam aussi honorable moom discours am toujours ay seetlu leen kilifa diine yi dangama et cetera. Waaye bàyyi leen discours.
Mais loolu la gëm.
C'est de la discrimination li muy wax, loolu dafa baaxul ci réew. Na ko bàyyi.
Bàyyi ko ba mu pare.
Ah non.
Moom xam naa.
Ah, loolu bu ko waxee, bu ko fexe ma contredire ko de.
Li am solo Mooy man position bi ma nekk moom laa gëm. Man bala ma naan naam dama fi nekk. Gis nga programme bi ma ko liiree, projet yi moom lay wax, ndax projet dafa am ku ko tëvri woon indi ay livre solution, kooku doxalu ko, keneen moo ñëw. Keneen kooku ñëw muy Jomaay, amul xam-xam pour mën a jiite réew mi. Non, non, parce que 6 ak 9 bokkuñu.
Pourtant yow candidat yow Diomaye.
Man bu fekkente nii.
Ah non, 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 il faut qu'il réponde à ça.
Expérience parlement 10 at.
Waaye non, loolu non, non, loolu yorul réew waay.
Xam-xam du làng.
Fii xam nañ ay parlement bi xam nañ nu muy doxee.
Man li ma gëm Li ma gëm moom laay wax.
Waaw.
Mais lan nga gis ci Ousmane Sonko te gisoo ko ci Diomaye?
Fa laa jëm. Li ma gëm laa gis nga Loolu moo tax man samay choix damay copté. Bala may tànn choix pour ñëpp, damay tànn choix pour Touba ba pare. Avant may tànn sama choix, vendredi moo nekkoon recours, dernier recours bu PDS, Cour suprême joxe li nga xam mooy verdict am. Samedi ma xëy dem Touba, dimanche ma rencontré khalife général des mourides, wax ko lii mooy situation bi, waxtaan ak moom, mu ñaanal ma, ma génn def sama déclaration. Man procès bi ma njëkk a def, wax naa ko, mooy li tax ma tànn Amadou Ba. Man ku ne xam na ni Macky Sall dama contre. Macky Sall laajatul, jeexal na. Kii ñëw na pour procès pour Touba ak réew mi, parce que bi ma ko liiree, la mu wax mooy fu ma mën di jëlee financement mu toll si 220 milliards, dinaa indi Lac de Guiers bi mu yor diggante Touba ak Mbacké sim ndox. Mais loo xam 1960 ba fay ñu ngi koy bëgg, mënuñu ko am. Man est-ce que man bu ma dee gor te bëgg Touba ndox mi, man bu ma dee gor Touba tànn ma, bu ma dee wax bu Touba, est-ce que man waruma wote loolu?
Mais loolu Macky Sall dégg Macky Sall dégg na ko.
Beneen bi mooy bu fekkente ne ni tey moom indi na ay procès yoo xamante ni pour ndaw ñi la.
Macky Sall dégg na ko fi.
Te ku ne xam na ni ku wax ndaw ñi wax Cheikh Abdou. Ku wax social wax Cheikh Abdou. Mu ne dinaa jël 1 million yoo xamante ni dinaa ko def pour emploi jeunesse. Dinaa jël tamit jigéen ñi yokk li nga xamante ni mooy seen bourse bu ko 500 000. Jël mag ñi nga xamante ni dañoo retraité, ñu leen def fay pension te duñ liggéey. Mais loolu nit bu ko waxee te nga gëm waxam, te nga jàpp ne réew dafa am ñu ko war a yore, parce que expérience dafa war a jiitu, xam-xam topp si, dal topp si, nga respecté kilifay diine yi. Loolu moo tax ma choisir ko. Ku ne xam na ni bu Macky Sall laajoon candidat, du ma jàppale Macky Sall.
Mais du yomb ci yow de.
Ku ne xam na ne
Waaw, Touba dafa am beneen configuration bu bees.
Ok, d'accord. Ku ne xam na ni bu Macky Sall laajoon candidat, du ma jàppale Macky Sall. Ku ne xam na ne bu Karim Wade nekkoon candidat, du ma jàppale Amadou Ba. Ku ne xam na ne bu Sonko nekkoon candidat, du ma jàppale Amadou Ba.
Mais nitu pouvoir musul Touba depuis
Mais mais man la ma gëm mooy ñooñu jàll ñëpp, man sama candidat jàllul. Moonte pourtant PDS bi muy dugal li nga xamante mooy résolution, dama ko jàppale. Mais bi mu indee loi pour ñu dàq élection, dama lànk. Bi ñu woote dialogue, dama wuy ji. Bi ñu ñëwaatee pour que maanaam ñu ni léegi maanaam PDS dugal na recours, lan laa wax? D'accord ma si ba pare bind conseil mu jox ma sama 30 millions. 30 millions yooyu mu ma delloo, moom laa jox waa Touba, séddale leen ko. Man li ma gëm ak li may am du politique moom ma koy jox, si ay vision laay toppi nit, moom laa ànd nit. Ousmane Sonko moo gën a nekk sama xarit, ànduma ak moom parce que nekkul candidat, kon xarit taxul ma ànd ak moom. Li mu wax pour que man Amadou ma choisir ko, parce que Ousmane Sonko bi mu génnee si prison, lan la wax? Ousmane Sonko ak Macky Sall moo tax 80 personnes dee. Bi mu génne, lan la wax? Bu kenn tudd ci Macky Sall. Te Macky Sall moom man moo tax tey ànd ak Ousmane Sonko moo tax Macky Sall def ma li ma def. Mu ne yéen askan bi nga xam yéen doon dee ak nit ñi, léegi bàyyi leen Macky Sall mu génn dem yoon tranquillement, kenn du ko tuddati. Léegi ñuy tudd Amadou Ba mi nga xamante ni kenn mësu ko épinglé.
Génn ko.
IGE.
Génn ko fii. Dama ne génn ko fii laa wax.
Le rapport Bertin.
Dama ne man ma choisir.
Je l'ai ici dans mon portable là.
Man ma choisir le candidat Amadou Ba.
Épinglé par le rapport Bertin.
Ba pare ma ne li tax Li tax muy gagné mooy Man fa ma dëkk.
Moom koy défendre sa Moom épinglé
S'il vous plaît, Honorable, nga daanele foofu.
Man fa ma dëkk. Man fa ma dëkk. Amadou Ba dana ko gagné. Te dimanche soreetul.
Mais nan la koy gagné?
2012 tout pouvoir.
Mais nan la koy gagné?
Nan laa def ba gagné Touba?
Parce que configuration bi, maa ngi koy wax léegi, dafa changé. PDS am na ci cër.
Voilà, léegi nan laay def ba gagné?
Te PDS Oui.
Xam nga ñaar moo maanaam. Man bi ma ñëwee, dama leen wax mooy Man nee naa leen, même waa Benno Bokk Yaakaar, ànduma yéen campagne.
Yomb de.
Man ku ne xam ne Touba social lan ma xam, damay continuer sama social, woo population bi wax te bëgg a jàppale Touba ak sëriñ bi ci liggéeyam. Parce que sëriñ Fallou bi muy jàppale Senghor nag, Touba taxoon, ndax dana koon sama jumaa ji amul lu dul moom, boo ma si jàppale ma jàppale Senghor, jàppale ci jumaa ji, sëriñ Fallou jàppale ko. Ñun amul lu dul Touba. Amadou Ba ñëw na pour jàppale ñu, amul benn candidat bu ñëw am projet pour Touba. Kon kooku bu fekkee ne ñëw na amul projet pour Touba, mais bu ñun bu ñu dee waa Touba dëkk foofu noonu, war nañ ko jàppale. Bu fekkente ni tey contexte dafa changé, PDS jaar fee, man ma jaar fii, ñeneen jaar fee, mais kenn ku na ngay tibb. Ku ne xam na ne diggante Wallu Yewwi bu ko intercoalition amutoon dañuy perte, parce que Benno Bokk Yaakaar mooy gagné 14 communes yi wër département Mbacké. Mu des ñaari commune, commune Mbacké ak commune Touba.
Très bien.
Léegi wat bi dañu koy xaaj. Man maa ngi 60 000 électeurs au niveau de Touba. Maa la joxoon 125 000. Léegi 125 000 yooyu nan dem ba élection yi danañu xaaj.
Tama am parrainage.
Très bien.
Tama am parrainage.
Danañu xaaj électeurs yi, danañu xaaj électeurs yi. Bu ñu xaaj électeurs yi, ñoom bu ñu gagné li nga xamante ne mooy commune Mbacké ak 14 communes yi, dañuy gagné département bi.
Très bien.
Loolu mooy li nga xam moo tax ma wax ni te maa ngi woote tey fii nga toog nii, boo doon def sondage, mennum Sëñ Saliou Gueye mooy contre Amadou Ba.
Merci, honorable.
Mennum Sëñ Saliou kese moo fi contre Amadou Ba.
Sëñ Saliou, s'il vous plaît. Il nous reste quelques minutes, s'il vous plaît.
Xam ne dama ne.
Très bien. Alors Fatou
Bu ñu fa demee vote. Vote bu ñu fa demee. Vote laa de. Boo jëlee opposition réunie ak ñi nekk pouvoir contre Pastef, la coalition Diomaye. Je te dis 15 % ñoom duñ ko dajale am ko fa.
Très bien, alors.
Loolu la xool fii laa ko waxee.
Mais Serigne Saliou, mënoo tontu ñëpp nag.
Te après na ngeen ko baal. 15% duñ ko fa am. 15% duñ ko fa am.
Fatou Abdou, tey Alliance bi ndax du gën a diviser Parti démocratique sénégalais?
Li ma wax leer na.
Parce que gis nañu déjà ñenn ñi annoncé woon ko dañuy dem vers Amadou Ba, tey ñu gis ñeneen ñi nga xamante ne Karim la ñuy topp dem ci Diomaye.
C'est évident. Et balaa maa ñëw foofu, bëggoon naa un peu ci honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, parce que man je vois beaucoup de contradictions ci li nga xam ne wax na ko. Bu njëkk bi mooy il parle de la, xam nga, Amadou Ba dafa ñëw ne continuité. Moom dafa ñëw ne dafa prôner la continuité, maanaam moom indiwul lu bees. Donc kooku bu fekkee da nga bañ le président de la République Macky Sall, ki ñëw ne dafay indi continuité, man dinaa am problème ci yow nga ne buggoo ko, buggoo doxalinam. Il n'a pas parlé de rupture, nga bañ a ànd ak moom. Su fekkoon ne wax na beneen candidat également, ma jox exemple, mais daf ne du ma ànd ak Diomaye parce que li tax du ma ànd ak Diomaye Faye mooy Ousmane Sonko ak Diomaye du benn, alors que le projet, c'est le projet PASTEF d'abord. Donc le programme, c'est le programme PASTEF, même si am na ay incohérences.